Naam, gis nañ ay vidéo, gis nañ tamit ñi nga xamante ni njëkkee nañ Adji Sarr trop, doon génn doon wax que ni Adji Sarr da doon xaru, amatul lu mu fayee appartement, dem ba ni lalam bi mu daan tëdd sax da ko taal ak yu demee noonu. Abdou Nguer, ban jàngat nga am ci ki nga xamante ni moom mooy Adji Sarr? Ñi ngi jot ci ay information dafa bëggoon xaru.
Waaw, man information ni ngeen ci jotee noonu rek laa ci jotee. Ni ngeen ko gisee noonu daal laa ko gisee, mais je préfère mënuma ci xuus parce que xawma fond bi, mais l'essentiel daal suñ ko mënee jàppale mu génn réew mi moo gën, ndax affaire yi yàgg na te mbirum Sonko ak moom seen mbir dañ ko war a mettre en fin. Mu féete ginnaaw. Nit ñi nekk ci leneen. Te gannaaw ba taxaw rek gannaaw ba njort nañ ni bu féetewul ginnaaw it di ci des bariwut.
Mais waaw. Waaw.
War nañ koo mën a génne mu dem def ci yeneen activité am parce que Sénégal mënatu fi dund. Waaye yeneen yi ci des moom wax dëgg Yàlla concentré wu ma ci te bàyyiwu ma ci xel. Mënuma ci sori.
D'accord.
Ci li ma wax nii daal ci laa mën a yam parce que am na yoo xam ne mënuma cee sori daal.
D'accord, mais tamit Abdou Nguer, boo nee ni ñu ko yëgee noonu nga ko yëgee, day xaw a jaaxal ñi nga xamante ni ñoom ñooy seetaan.
Waaw.
Parce que boo xoolee Adji Sarr, gis nañ ni nga meloon ci moom. Kon également bu ñu jógee ci ay vidéo dégg que ni am na yi nga xamante ni mu ngi koy bëgg a def, nga ni comme ni ñu ko yëgee lañ koy yëgee, lan moo waral loolu?
Waaw, parce que noonu rek laa ko mën a yëgee, fanaanuma ak moom. Xëy naa yëg ko, ma woo ko laajte ko mu ne dëgg la, foofu laa mën a yem.
Woo nga Adji Sarr?
Waaw, woowu naa ko bi affaire amee, laaj ko mu ne moom dëgg la. Parce que noonu li tax ma woo ko sax, dama gis benn xale bu jigéen mais Sarata moo doon def live, am keneen ko dugg ne waxul dëgg, di ko démentir quoi, ne Sarata waxul dëgg. Man tamit comme ñoom ñëpp Yàlla dogal na maa leen daan yóbbu tribunal audience, su ma gisee yu mel noonu jot na ma laaj. Ci laa jël sama téléphone woo ko. Ma ne ko li xale bu jigéen bi di wax ndax dëgg la? Mu ne ma effectivement dëgg la.
Kon li mu doon wax ci Adji Sarr loolu am na, da doon xaru.
Ma ne moom laa ko laaj, mu ne moom dëgg la.
Adji Sarr ci boppam.
Waaw. Mu ne moom dëgg la.
D'accord.
Léegi nag moo tax man la foofu rek laa ci yem.
Waaw.
Xaw ma cause bi, lekk na, naan na, xiif na, mar na. Wóoruma de.
D'accord.
Non mais Waaw, laaj bi ma ko laaj rek mooy mënuñu comprendre nga nekk koo xamante ni bokkoon nga ñi gënoon jege Adji Sarr, wax nga ko, yaa ko doon yóbbu audience.
Waaw. Waaw.
Lu mel noonu arrivé ko, sénégalais yi ñu ci bëri automatiquement seen xel day dem ci yow. Loolu jàpp naa ne moo tax Abdou woo la pour ngeen def entretien bi. Est-ce que bu fekkente ni nee nga échangeante nga ak Adji Sarr, mu ne la effectivement dama doon tenter pour xaru, ndax mënuñoon xaar nga gën ñu expliquer de manière très profonde kan ni nee na la kat dama bëgg lii sa biir wax saa nga nee nga boo sañoon ñu génn ko réew mi?
Waaw.
Est-ce que kon mënuñu présumer que ni échangeante ngeen, mu ne la dama am buluwaalu bëgg génn li nga xamante ni moom mooy Sénégal?
Loolu jotuñu ci egg. Man lii avant tey sax yàgg naa ko di ko wax ay nit. Boo seetaanee benn émission mas naa toog, yàgg na, def na un an, wax ne am na ñu ko bëggoon a génne jamono boobu. Mais comme mu ngi newoon ci procès, mënul woon jékki-jékki génn. Mais fi mu ne nii dama jàpp ne jot na. Mais ci cadre xiif na, mar na, lekkul, naanul, loolu laa ne la wóoruma, parce que xam nga moom fi mu dëkk ak fi ma dëkk du benn. Te sama bi ma koy jàppale tamit, jàppale wu ma ko ngir dafa xiifoon, ah, jàppale wu ma ko ngir dafa maroon, dama ko jàppale ngir yoon def liggéeyam. Loolu kese la. Yoon ba mu defee liggéeyam ba pare, amatul lu ma ci wax, mënatuma ci topp naan ko fanaan ngaak, yeewu ngaak, ndékki ngaak, déedéet.
D'accord, mais waaw.
Mais instant yi baal ma, am na ay station yu des parce que yéen maître El Hadji Diouf nee na dañ doon def appel. Gis ne aussi tamit kaaw Ndeye Khady Ndiaye nee na da def appel. Kon mën nañ jàpp ne amagul condamnation bu définitif, verdict bu définitif. Est-ce que na appel yooyu da ngeen a bëgg mu jaare fi dem géej, Adji Sarr génn réew mi, voilà, ñu fàtte problème mu Adji Sarr Ousmane Sonko? Pas tey lu ñuy xaar mooy ñu épuiser les voies de recours, ñu xam de manière définitive mbir mi fii la mujjee.
Waaw, moom dafa def appel ngir ndàmpaay bi ñu ko jox la def appel. Loolu moom mën na bañ a teew sax bu ñu koy àttee.
Effectivement.
Avocat mën na ko représenter. Yooyu yëpp te teewu ko fi.
D'accord.
Ah, bu dee Ndeye Khady Ndiaye, Ndeye Khady Aji amuñu problème. Ndeye Khady yoon la amal problème, justice. Moom lay lijjantil.
D'accord.
Man daal damay wax comme ñaan rek, ku ko mën a dimbali jàppale ko, mën ko génnee, moo xam ku mën a doon, loolu foofu laa mën a yem.
Mais est-ce que tamit nekkul nii dafa dugg ci loo xamante ni dem ba à la limite mbir mi ëpp ko doole, pression bi bari ci moom?
Da ko ëpp Waaw.
Non.
Déjà isolement bi nii aussi tamit nekk loo xamante ni mu surchargé.
Xam nga moom dundam moom ku ko gis xam ne dundam neexul. Parce que li fi jaar ñun xam nañ li fi jaar. Mais état mu ngi koy jàppale.
État mi ngi jàppale Adji Sarr.
Waaw, état mu ngi koy jàppale parce que état jàppale la weesuwul.
Waaw.
Nga séq ak sa morom, nga dem ci état demandé ko ne dama bëgg ku ma aar, ku ma garder, parce que sama vie dafa ne en danger. Mu jël ay éléments jox la. Jàppale na la, n'est-ce pas? Léegi yow da ngaa joteeg nit ñu lay menacer de mort, bëgg la rey, état jël sécurité jox la. État jàppale na la. Mais nag bu fekkee da ngaa bëgg état di tibb ci keesu réew mi di la jox, loolu état du ko mën.
Est-ce que nduruwul loolu tamit? Loolu li nga xamante ni ci la Adji Sarr bëgg tamit.
Non, taxawal te xaaral rek, xaaral xaaral, non non.
Waaw, est-ce que Adji Sarr bëgg ñu jël ci keesu nguur di ko?
Bu la neexee boo interpréter, damay wax rek pour ñuy dégg, parce que dama am ñu ma dégg ñu naan état daf ko war a jàppale, mais état mu ngi koy jàppale.
Non, dama la laaj quoi.
État ni mu koy jàppalee mooy wutal ko sécurité. Am na loo xam ne nag ay bonne volonté ak ay mbokkam ak ay am di jàmmam ak ay nitam ñoo ko mën. Mais am na loo xam ne état du ko mën, parce que état dañ ko jiiñ complot. Léegi su ci fi mu ci yam rek ñi ngi ko ci bëgg a gën a dugal. Léegi bu ci yokkee leneen dañ naan voilà. Tey imaginer ñu toog ñu ne benn ministre de la république jox na ko nangam, wala benn directeur jox na ko nangam nangam, dañ naan wëpp complot baa ngoog. Mais buñ ne ah Abdou Nguer yaa xeeti mu laa mu yëkkati ci ñaqam jox ko, dañ na am na ci droit. Suñ ne benn Fatou Bawo moo yëkkati ci ñaqam jox ko, dañ na am na ci droit.
Mais est-ce que nit mënu ko def ci turu Abdou Nguer?
Nit mënu ko.
Ministre mënu ko def ci turu Abdou Nguer.
Mais comme Abdou Nguer nga fa rek jeex na.
D'accord.
Xam nga bul chercher luñ la waxut wala ngay luqati ji loo xam ne xamoo fu mu ne.
Waaw, mais dañuy laaj,
Pourquoi pas?
Xaaral, déedéet, dama ne ma ne bu fa bul dem di luqati ji.
mais tamit dañuy laaj, non, parce que bu fekkee waaw.
Comme tey man mën naa ñëw ma ne ko ah maa la dimbalee lii. Yow bul jéem a xool ne am na lu ne sama ginnaaw di ko jéem a lu njutu. Loolu day nur ak copte.
Mais bu ñu xëyeen, mais nii bu ñu xëyeen ñu ne Abdou Nguer ci ay propre moyens jël na Adji Sarr yóbbu ko bitim réew.
Jël.
Waaw.
Sunu xel lim ñu njëkk a jox mooy am na ku nekk derrière Abdou Nguer. Loolu moom dafa automatique. Parce que c'est pas parce que dañ la xeeb du loolu, mais aussi dañuy xam mbir mi fi mu commencé ak fi mu toll.
Non, xam nga man du ma ko yóbbu, du man maa ko yóbbu. Dañu bu dugguñu ci wàllum yóbbu, dama ne la pour jël ci sa wërsëg jox ko ñeneen ñoo ko mën a def. Mais ñi nga xam ne ñoo bokk ci état bi, képp koo xam ne nag waa Pastef xam nañ ne mas nga coppate dërëm jox ko, dañ naan wëpp ci nga bokk. Parce que ñoom fi mu ne nii dañuy wër kuñ ci
Waaw, loolu moom
D'accord, d'accord, mais
boole. Pour affaire yi nga comprendre mooy ñi ko jege rek, ay am di jàmmam, ay nitam ñoo ko mën a jàppale.
waaw.
Te moom tamit ñi nga xam ne ñoom lay àndal, ñi nga xam ne ñoo koy jàppale démb ak bërki démb di xeex volontaire yu jël seen bakkan tayle ko, bu muy nëbboonte ak ñoom.
yow ci nga bokk.
Non, man ci laa bokk. Dama ne bu muy nëbboonte ak ñoom fi
Bu
Kon kay warul nëbboonte ay yow li waral kii bi.
mu toll waa xaaral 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 ba ma pare.
bi kan di nëbbante ak moom bi kan?
Bu mu nëbboonte ak ñoom. Xam nga tax nit foo toll rek da ngay woo say nit bala ngaa def acte.
Waaw.
Nga ne leen ah man dama toll bërëb sàngam nangam nangam nangam. Ñooñu tamit waxtaan ceeg yow, indi la solution ngeen waxtaan. Comprendre nga? Mais doo jóg rek def benn acte boo xam ne nit ñi après dañ koy dégg, ku ne naan waaw kañ la woon ak kañ la nii, finalement dañ naan mooy loolu quoi.
Mais affaire bi war na ko mën a justifier comme yow man dama jàpp ne daa am loo xam te dañu ko nëbbu, parce que mënu ma comprendre nga bokk ci en tout cas bande bi doon jàppale Adji Sarr ba mu dem di tenter di suicider wu, nga ne waxtaan nga ak moom, mu ne la mu confirmer ko te leeralu la yan cause moom moo tax mu doon def jëf ju mel noonu.
Non, amul xaru man gis nga tey yow boo doon xaru fii, fi laa lay romb dem.
Après tu reviens nga waxaat ñu ko ne dañooy sàkku à ce que ñu jàppale ko.
Xam nga lu tax? Amul dara lu mën a layal xaru.
Mais war nga ma mën assister à ce que
Waa xaar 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 xaar.
Mais waaw
waaw.
Gis nga nit loo dund bay xaru, nit dund na lu ko pire toog.
waaw.
Waaw, loolu
Moo
Mais ngeen
d'accord naa ko.
tax man boo ma waxee naan dama doon xaru, xam nga lu ma lay wax?
mais Abdou, mais waaw
Waa xaaral xaaral, xam nga lu ma lay wax? Damay reetaan rek bàyyi la ci biir. Xam nga lan laa ko ci tegal?
waaw.
Ku xaru safara nga jëm. Yàlla xam na ne romb ma ak moom foofu. Giñ naa ko ci Yàlla suñu borom ak fi ma toog.
Moom Adji Sarr. Mais kon waaw.
Waa xaaral, bi mu wax bi ma ko laajee mu wax loolu, dama ne ko ku xaru safara nga jëm. Billaahi wal kitaabi, romb ma foofu.
Mais kon est-ce que nekkul Abdou Nguer daa bëgg a déserter combat bi?
Non, combat bi dafa jeex. Xam nga man li ma doon xeex man jeex na. Ousmane Sonko jàpp nañ ko, dugal ko ci mbaam mi, wan nañ ko ñu dëkk bi am na yoon, n'est-ce pas? Jeex na.
Mais
Mais ñun dañu wax naan ñu Abdou Nguer frère Adji Sarr la.
Non, man
Entre guillemets lu mën di xew. Dama jàpp na kon moment yi bu tollee fii, moment bii la Adji Sarr gën a soxla assistance.
non, assistance bi ma koy assisté mooy di ko wax dëgg, di ko wax li koy jariñ, di ko wax li nga xam ne bu ko moytoo am jàmm. Te bu ma ko koy wax du fii laa ko koy waxee.
Mais bu ñu laa dama doon tenter xaru, nga woo ko mu ne nga wax ko loolu, kon kay assisté woo ko, mais war nga ñëw.
Lu ma ko ci tegal kay wax na ko. Assisté naa ko kay, ndax wax naa ko ne waa dama ne wuy
Adji Sarr xam nga ne soxla na moral, war nga ko mën jege nga expliqué ko nga ne ko ah
waaw, waxtaan ak moom, waaw.
ma xaru daal li ci lu la waaye wax lu dul xaru ku ko def safara nga jëm.
ma sœur bu ma sañoon kat léegi léegi lii. Non, waaw.
Buggu la.
Waaw, loolu d'accord naa ko.
Xaru moom ku koy def, ku ne la ah lii ngay def boo ko bàyyiwul safara nga jëm, boo ci dee kooku bëgg na la.
Mais est-ce que commencé wul am
Waa xaaral xaaral, kooku bëgg na la. La tax mu koy def, la ko motivé ba mu koy def, moom moo ko xam. Bugguma ci xuus.
Mais ngeen tamit yow confirme ngeen que ni Adji Sarr doon xaru, kon xaru bi loolu am na.
Voilà. Non, man dama ne la loolu la ma wax.
Waaw waaw.
Xam man fekkewu ma, damaa yëg dégg rek woote jël sama téléphone laajte. Parce que li taxoon ma def ko tamit, daa am benn
Nga laaj ko ba xam waaw.
booy boo xam ne da doon harcelé wu ci kii, da doon live di wax ne Day bëgg a xaru.
live?
Waaw.
Am keneen ku dugg ne ko waxoo dëgg.
Nga woo Adji Sarr.
Ñuy teesante ñoom ñaar. Léegi nag comme bii coog mbaaloo boobu. Te man am naa
Mën ko woo.
Am naa sañ-sañu mën ko woo. Ma woo ko, laaj ko ñaar ñii di werante, kan moo ci am dëgg?
Mu ne la.
Mu ne ma finalement Sarata li mu wax dëgg la. Ma daat ci laa dugg nag ci biir live boobu keroog dugg naa.
Leeral.
Sarata Taal ma live bi ma dugg ci leeral. Xam le ne moom moo wax Sarata lii Sarata wax. Dëgg la am du dëgg nag, wallaahu axlam. Waaye nag dama bëgg confirmer ne lii Sarata wax, moom moo leen ko wax.
Mais kon est-ce que pour l'instant mënuñu jàpp ne Adji Sarr, bu yow mi wax ak yow, ndax mën nañ samp laaj la ne la ndax pour l'instant dafa commencé am déficit mental wala déet?
Parce que ñu bari ñu ngi naan Adji Sarr, gis nañ Gabriel Kane jot na ko wax aussi tamit. Waaw.
Xam nga tey bu fekkente ni ñu laaj loolu parce que dañuy comprendre d'une part que ni bu fekkente ni yow déjà wax nga ko, am nga possibilité wu bi nga gisee live bi pour nga indi ay éclaircissement, nga ñëw wax que ni moom Adji Sarr ndax da doon xaru wala xaruwul, nga woo ko mu confirmer la. Est-ce que mën nañ jàpp que ni kon Adji Sarr dafa am ay trouble mental moo tax, ay trouble mentaux moo tax mu commencé def lu mel
Xam nga Gabriel waxoon na loolu.
Waaw.
D'accord. Kon tey bu defee lu mel nii, tey mën nañ jàpp ne la mu waxoon am, parce que nit bu amul problème mu bopp du dem xalaat taal mat lam.
D'accord.
Kon mën nañ jàpp ne déjà Adji Sarr moom xelam.
Histoire mën na ko jox
D'accord, mais tamit Abdou, ñun est-ce que mënuñu jàpp.